أعوذ بالله في سر وفي علن من شر إبليس حيث انقض أو ركض. نقول بعد الابتداء بالبسملة والحمد والصلاة ثم الحوق على ربي عن عبد وقص عونك يا من بك نستعين ولا حول ولا قوة إلا بك يا رب العالمين. Bokki jullit, bokk taalibe, bokk képp nga, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maan mbég desuwaat ak yéen seen taarix yow mi calendrier bi si tey di alxames 16 ci koor gi ci atum 42 gannaaw 400 junni ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak léegi, dëppoog le 29 avril 2021 ci gana jëme Yonent Isa alayhi salaam. Di fàttali bokki logo bi ñu baaxoon tamit Touba Ca Kanam 200 laaj ci weeru nekk ci bépp murid képp bëgg lu baax lu ci waaye def boo xam ne on sala fari nafsi. Xadis tey bokk yi dafa wax ne xaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man xaama bi ashri ayatin lam yuktab min alxaafilin, wa man xaama bi miati ayatin kutiba min alxaanitin, wa man xaama bi alfi ayatin kutiba min almuxantarin. Su xadis bokk yi Seydina Abdullah ibn Amr radiyallahu anhu moo ko nettali. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne képp ko taxawee 10 aaya ci alxuraan, mooy ko naafila ci guddi 10 aaya, kenn du ko bind di ko boole ca way sàggan ya. Way sàggane mooy ñi nga xam ne dañoo sàggane, maanaam kooku du bokk ci ñi nga xam ne dañoo sàggane Yàlla, sàggane tudd Yàlla ak topp ko. Koo xam ne daal góorgóorlu nga guddi nga naafila ci lu toll ci 10 aaya ci alxuraan, doo bokk ca way sàggane ya. Waaye nee na ku taxawee ku naafila nag 100 rakka te téeméeri aaya, des na ko bind boole ko ca ña nga xam ne ñoo tudde alxaanitiin. Alxaanitiin bu ñu ko waxee mooy ñi nga xam ne dañoo taqoo almuwadibin ala taa, dañoo taqoo topp Yàlla tey tuub di ragal Yàlla di dellu seen borom subhanahu wa taala saa su nekk waxtu nekk, alxaanitiin. Waaye nee na koo xam ne da ngaa naafila lu mat 1000 aaya, 1000 aaya, nee na kooka des na ko bind boole ko ca almuxantarin. Almuxantarin mooy ñi nga xam ne leen di jox lu ci ak pay lu ñu tudde xintaar, wala mu am na ñu jàng muxantarina, muxantarin wala muxantarina. Bi dee muxantarin mooy ñi nga xam ne dañuy sàkku alal ju bari. Maanaam bu ñu ko doon misaal suñu jamono ñu naan kon kooka daa bokk ci milliardaires yi, koo xam ne guddi gu nekk góorgóorlu na ba naafila ca lu mat 1000 aaya ci alxuraan, mooy lim jàng ci naafila gi yëpp mat na 1000 aaya ci alxuraan. Booba des na ko ne kon milliardaire la kon ci suñu jamono. Mooy daal loolu li muy tekki nag mooy pay gu bari liñ jublu ci xintaar googu, mooy pay gu baree baree bari la ko suñu borom waajal bu ëllëgee. Kon lu am solo la. Kon mat naa sonne góorgóorlu ci fexe ba maanaam boo mënta bokk ca muxantarin itam di naafila lu mat 1000 aaya, góorgóorlu bokk mën a naafila lu mat 100 aaya, mbaa sax gën gaa néew nag bokk 10 aaya ci alxuraan, 10 aaya. Kon ab jullit wërta sàggane genn guddi muy tëdd te naafilewul, donte sax ñaar rakkaal ak safa witar baax na, wala boog alamtara ak suuf, ni ko ñu bari defe sama classe bu bari, alamtara ak suuf muy di fukki rakkaa nga door def safa witar muy 13. Te loolu soo ko jàngee ci guddi, boo defee alamtara ak suuf def safa witar, da nga am 179 aaya. Ndax alamtara ba naasi 40 aaya ak juróom-ñett la, te rakka bu ne da nga ci jàng faatiha muy fukki faatiha di 70 aaya. Boo defee safa witar su sabbih isma rabbikal a'laa ji ngay jàng 10 aaya ak juróom-ñeent la, surtout kaafiruun ne 6 aaya la, dégg nga muy safa nga def witar, def lixlaas ak falax ak naas, lixlaas juróom ñeenti aaya la, falaxi juróomi aaya la, naas 6 aaya la. Loolu lépp soo ko boolee 100 aaya la kon ak 79. Kon romb nga sax xaafilin, waaye kon bokk nga ca xaanitin ba yaa ngay ñolox ne ko jëm mu xantarina. Kon mat naa góorgóorlu, mat naa sonne bu baax a baax. Julli daal du sàggane genn guddi te naafilewul, lu mat a bàyyi xel la. Sëriñ bi radiyallahu taala am na ku mu doon soññi ca mag ña, koo xam ne moom bi ko sëñ bi daf koo laaj ne ko looy naafila, mag mooma ne ko ñaari xisib ak genn wàll, ñaari xisib ak genn wàll. Sëñ Tuubaa ne ko lool naafila ak jigéen la, naafila ak jigéen, def ko juróomi isib, muy naafila juróomi isib. Sëriñ bi moom xam ne woon moom ak fam nga ñenoon moom kii man la. Ku ci mel ne sëriñ Daaru Xasan radiyallahu taala anhu 100 rakka la daan naafila, yoo xam ne kaamil bi wax la ñu wax daan def 100 rakka. Sëñ Daam Abdourahman loo ñaari rakka la ko daan def kaamil bi. Sëñ Maamoor Jaara moom it kaamil bi 100 rakka la ko daan naafila. Kon loolu moom maa ngi ñooñu xool ne ku leen mënta dab itam Ñot ñu jéem a ñot ñote góorgóorlu jaar fan jaaroon rek, la nga ca mën nga def ko. Loolu mat a bàyyi xel la. Sàggane naafila guddi daal ëpp naa def. Bu ko defee kon mbokk yi, tey jii la laylatul xadri, muy guddi gu màgg goo xam ne ci la sun borom wàcce woon alquran. Xam nga tey ñun ci tënk boobu nga xam ne moom ci la ñuy dox, te mooy gannaaw àllarba la ñu um, kon 17 la, 17 guddi la, kon mooy sun laylatul xadr ñun. Lu mat a bàyyi xel la, donte am na ñu koy def 27. Guddi la gu mat a màggal ci dundal ko ci jàng alquran, ñaan Yàlla, ndax guddi ñaan la, dégg nga, dees ko nelaw, du guddi gu ñuy nelaw, guddi gu ñuy fanaane jaamu Yàlla, fanaane ñaan Yàlla la. Sayyidatuna Aïcha mas naa laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko su ma demoon ba Yàlla baa xamee ne xam ne tey jii la Laylatul xadar la, gan ñaan lay jaan? Mu ne ko da ngay wax ne allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Loolu mooy yow sama borom, ku bëggu njéggal nga, ab jéggalaakoon nga, ku bëggu njéggal nga, maa ngi ñaan nga jéggal ma. Loolu ñaan lu ko am solo boo xam mat naa jàng, ak yeneen ñaan yu bari rek yoo yëpp ñaan goo xam. Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu tam defal noonu ak ñaan goo xam ne moom itam aaya xadis boobu tàbbi na ci, muy ñaan googu Sayyidatuna Aysa radiyallaahu anha waxoon yonent bi waxoon ko ko, mooy alhamdulillahi almujibi dil xadar man xassana fadlan bi laylatil xadar mu'azzim shayna fi dahri hatta xayra min alfi shahri, ba xasida ga jeex. Loolu ko laaj gaa ñi lañ la ko wan, nga di ko jàng ci guddi gi ay yoon, bari na, baax na lool, am na solo. Boo demee ci Naylul Awtaar itam, téere Sëriñ Suhaybu boobu radiyallahu anhu wax na ci ne Yonent bi sallallahu nee na képp ko taxawee guddi Laylatul Qadr, may dundal ko ci ngëm Yàlla ak sàkku tuyaaba, ndax danga ko la ngay def lépp ngëm Yàlla tax nga def ak sàkku tuyaaba, ne des na la jégal sa bàkkaar yi jiitu ak yu mujj yëpp. Wax na it ci biir téere bi moom Sëriñ Suhaybu bi ne guddi Laylatul Qadr ku ci julli ñeenti rakka, ñeenti rakka, rakka bu ne nga jàng ca Faatiha benn yoon, teg ci alhaakum takaasuru benn yoon ba saar wi jeex, teg ci qul huwallahu ahadun ba saar wi jeex ñetti yoon. Ma baamu ko: ñeenti rakka, rakka bu ne nga jàng ci Faatiha benn yoon, teg ci alhaakum takaasuru ba saar wi jeex benn yoon, teg ci qul huwallahu ahadun ba saar wi jeex ñetti yoon. Sëriñ Suhaybu bi wax ne ci téere bi nee na ku ko def, sun borom tabaraka taala dana woyafal ci moom sukkuraatus ndee, te dana teggi ci moom mbugalum bàmmeel, te dana ko jox itam ñeenti kenoy or ëllëg yamal xiyaam, keno bu ci nekk junniy pale, junniy pale ñoo ci nekk ci àjjana. Loolu kon lu mat a sonne, lu mat a bàyyi xel la. Yàlla suñu borom bool defal tax defal dégg to ñaan gi mooy allahumma inni a'udhu bika min al-barasi wal jununi wal juzaami min sayyi'il asqaam. Lu jub borom bi subhanahu wa taala, ñoo ngi koy sant gu gërëm, lu ci dëng nag njaam si xew si na wax, noonu ko jéglu baax te jéglu ci guddal gi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.